Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Ñu ngi leen ziar bu baax, di jégalu ci gëj a dugal vidéo bi nag, parce que dañoo nekk ci formation moo tax. Te courrier AdSense moom du xaar heure bu ñëwee, comme ni ñu waxoon dañ ciy def vidéo, moo tax moo waral vidéo bi. Courrier AdSense yi fi ñëw ñoo nekk nii, voilà, comme ni ngeen ko gisee, voilà. Léegi ñan la fi seen courrier ñëw? Xaar ñu wax ko pour après ñu mën koo récupérer. Njugo Bey, Njugo Bey, sa courrier ñëw na. Bu fekkee validé goo woon, après nga contacter ñu, Njugo Bey. Beneen bi si topp, Makhtar Diouf. Waaw, Makhtar Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Su fekkee compte boo jotagul woon na ba validé ko, après nga def ñu signe. Ahmed Ndiaye, Ahmed Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Ak ki nga xamante ni moom mooy Boubacar Balde, Boubacar Balde, sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Diouf, Khadim Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Kalidou Abdoulaye Camara, Kalidou Abdoulaye Camara, sa courrier AdSense ñëw na. Fatou Dieng, Fatou Dieng, sa courrier AdSense ñëw na. Serigne Fallou Samb, Serigne Fallou Samb, sa courrier AdSense ñëw na tamit. Ak El Hadj Arona Sarr, El Hadj Arona Sarr, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Thiam, Khadim Thiam tamit sa courrier AdSense ñëw na. Ak Dame Ndiaye, Dame Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Bi si mujj di Cheikh Tidiane Ndaw, Cheikh Tidiane Ndaw, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak koo ci xam ne rek seetaan nga vidéo bi, dégg sa tur, après même su ma la contacté gul, nga contacté ma, envoyé message WhatsApp, comme ça ma vérifier bu dee yaa moom courrier bi. Après ñu fexe nga jot si, mën a valider sa AdSense pour mën a encaisser sa ay paiement, parce que validation bi fii ak defoo ko, say paiement doo ko mën a encaisser. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw. Di leen wax tamit ni YouTube solution bi, incha Allah rabbi, dina disponible fii ak ginnaaw suba, dinañ ko relancer, ubbi ko. Bu ko defee ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar pour mën see dugg, ouverture bi incha Allah jeudi dinañ ko lancer, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba jeudi ci vidéo lancement YouTube solution. Jërëjëf.